Yow mi nga xam ne sa àllu ba yow yaa ca jàngane, yow yaa wax ne Isaa du dellu si. Waaw, lu tax yonent bi ne Isaa dina dellu si? Yow nit ki nga ne nag Isaa du dellu si, yonent bi moo nu wax ne Isaa dina dellu si, moo nu ko wax. Bàyyi laay nag dal di ca dugg ngir moom lu yëngu mu dugg ci. Waaw, mu am nag benn fi wa Isaa war a croisé Mahdi yu. Wax naa leen démb awalan maa ngi dugg axir. Axir nag mun noo ko moom su neexee, noo ko moom su naqaree, noo ko moom suñu bëggee, noo ko moom suñu bañee, noo ko moom Yàlla moo nu ko jox. Isaa war a dellu si ci première voyage am. Dellu si Isaa nag ci Mahdi yu nii la. Fekk yonent bi wax na ni wala si nafsi bi yadi, mu ngay giñ moom rasulillah. Te kat wax hadis boobu Abu Hurayrata moo ko nettali. Moo tax seen coow ya diw nee na ak riwaaya sangam pakastal rek ak jaxase rek. Abu Hurayrata moo nettali ne yonent bi nee na maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama ruu mu ngi ci loxoom, la yu sakkan na an yansila fiikum ibnu Maryam. Mu ne man rasulillah maa ngi giñ ci Yàlla ne wallahi dana jege bu doomi Mariama ji dellu see ci àdduna ci yéen. Waaw, loolu fu ko bàyyi lay waxe ba délégation ba ñëwee ci moom, moom Seydina Limaamu, délégation bi ñëw ci bàyyi laay nag du lébu Yoof, lébuy Ndakaaru ñoo def délégation. Kan moo jiite délégation ba? Sëriñ Ndakaaru jëli bëkk. Délégation boobu mi ngi ñëw ci Baye Laay le 10 septembre 1887. Délégation boobu jëli bëkk jiite Sëriñ Ndakaaru mu ngi ñëw ci Baye Laay le 10 septembre 1887. Ci lañ ñëw ci Baye Laay. Ba ñu ñëwee ne Limaamu, mun nga bokkal ci neen ak gañam te yaa ngi yàq. Mu na la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Du tontu benn doomu aadama tudd boromam ba noppi.
Moo ko yónni.
Waaw, moo ko yónni. Nga naa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ma ne ndijaay jëlu bëkk laa wax, ndax jëlu bëkk ndijaay li ci Seydina Limaamu. Sama ndijaay laa wax. Mu ne ko noo di say bokk ci meen ak gëñam te yaa nga yàq. Loolu mooy sababas nu dajale kilifay Ndakaaru seet si la. Boolewu ci, boolewuñu ci nag baan yi tànk. Waaw, kon que ñun nga rek laaj leen ne leen waaw. Mu ne ko dañoo bëgg ñii la wër di la tongu ne ay taalibe lañu yu la gëm, nga delloo leen ñu ñibbi. Te yow nga jóg ñu ànd dem jubale la ak buur. Yow borom yi bokk nga, borom xeet nga, doo waru laa def lu yàq, lu yàq ko fee. Bàyyi laay sant la ñagas. Mu ne leen ma delloo ndongo yi, ànd ceeg yéen di bàyyi, ànd ceeg yéen di gétti. Inna Allaha rafaani fawqa alxaliqati bi masiyati wa jaalani nabiya. Dootul am, dootuma bay, dootuma gët. Yàlla yëkkati na ma ci coobareem, maay seen yonente yéen. Bi ngeen waree bañ dafa yàgg, barde ngeen. Bi ngeen waree weddi yàgg na, boobaa ngeen waroon a wax. Ginnaaw dañu loon booba du dañ léegi. Ndax xumba na te bari na. Waaw. Loolu yonent bi giñoon nag ne maa ngi giñ ne Isaa dana dellu si. Bàyyi laay nag daal leen a ces Isaa ci juróom-ñeenti atam teg ci mbaggam yi ne leen dégg naa li ngeen ma wax, xam naa ne sax fu ñuy wax Yoof ci 1876 ci la gën a àdduna. Seydina Limaamu jël ko moom Seydina Isaa mi jox ko Tafsir Njaga Géy ne ko jàngalal ma ko.
Mu fekk fa Tafsir Ibrahima Mbengue, yàgg nañu ànd. Tafsir Njaga yor Seydina Isaa ci suba ba ca ngoon, fanaan nag moom asamaan set, mu ndékki téyewaat ko ci loxo ne bàyyi laay sa dooma ngoog, mënuma kaa jàngal. Bàyyi laay mi nga ne ko Tafsir Njaga aw jàngal fóor yi, jàngal kaang yi, Isaa ma ndaw mi mën la kaa jàngal. Déggal Isaa ma ndaw. Boo déggee rek waxe bàyyi laay xam ne Isaa dellu si na. Isaa mu ndaw kon amoon na Isaa mu mag.
Waaw waaw.
Te bàyyi laay Isaa mu ndaw rek la ko doon wax. Waaw. Tafsir Njaga naka daal sa dooma ngoog, ndax bu ma nee baa mu xam, bu ma nee siin mu xam, bu ma nee mimara mu xam, mënumaa wéy ci loolu, sa dooma ngoog. Jëlal sa dooma ngoog. Bàyyi laay xam ni la mu wax dëgg la. Waaw. Foofa Tafsir Njaga génn. Bàyyi laay ne Isaa mu ndaw, mun la mun ko kaay mu ñëw. Bàyyi laay jël loxoom ba ne ca bopp Isaa mu ndaw teg naka Isaa mu ndaw koo xam ne da ngay dooni ilimaani àdduna, da ngay jàng. Ropp loxo ba foofu la Seydina Isaa commencé jàng nag. Loolu mooy njàngam Seydina Isaa.